Caaxu séeri laay siyaara ji man, fa ñu fa def sëriñ bi fi raw, leer yaa fa man duma fen, aynu ni'amatey Seydi Mbaay. Caaxu siiri laay siyaara ji man, fañ fa def sëriñ bi fi raw, leer yaa fa man duma fen, aynu neematey Seydi Mbaay. Siyaar caaxu séeri ca Saalum, siyaar caaxu séeri ca Saalum, jàpp nañ ko le 21 mars 2021. Ñëw leen waay ci Seydi Mbayo. Man dal caaxu séeri laay siyaara ji man, fa ñu fa def sëriñ bi fi raw, leer yaa fa man duma fen, ay nu ne ma tey Seydi Mbaay. Ñëw leen waay ñu àndandoo ila caaxu séeri waay, siyaare ji sunu xawsu xawsu bee Seydi Mbaay. Alxalifa Seydi Aliyu, dundal yow te wér lool saaxo, sa dundu gi jëriñ la, yaay naj lu Seydi Mbayo.